Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, am yéenay faram-fàcceel leen xabaar yi. Bokk na ci coronavirus bi, del siyaat guñ ci del siyaat, xayma gi nga xam ne defaat nañu ko fii nu toll nii, am ci yeneen ñaar ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, 98 yoo xam ne wax nañu ne ci wàllante bi la am, 17 yëpp daal daanaka ci askan wi, 98 daanaka ñooñu am nañ doomu jàngoro bi, waaye 17 wàllante bi moo ko indi fi nu toll nii. Lépp buñ ko xaymaa, 7882 yoo xam ne wax nañu ne yore nañu daanaka doomu jàngoro ji, 145 ñoo ci faatoogun fii ci biir Sénégal. Daañ ci dikk léegi, déglu ci docteur Mamadou Ndiaye. Li aju yi tamit ci dogal yi ñuy jël ngir tam aaru ci tawat ji day transport bi, dem beeg dikk bi, niñ ko daan def, oto yi nga xam ne nañ ko daan laabal ba ndax doomu jàngoro ji mañ faa bañ a nekk, désinfecté ko maanaam, waaye loolu dafa mel ne defatuñ ko. Daan ci jokkoo ak Adja Fatou Bari. Tëj gi ñu tëj frontières yi réewu Togo yi, yenn réew yi Afrique yi itam nga xam ne doomu jàngoro bee tax, te Sénégal tamit daal ne ko ma rëkk rek ma rëkk la. Loolu nouvelle kii nga xam ne moo jiite Horizon Sans Frontières, Boubacar Seye, daanu ko ci déglu maanaam ba mu rafet loo dogal bi nga xam ne ak taxawaayu réewum Sénégal la. Fee ñu duppee Baranliir, nga xam ne bi dëkk la boo xam ne bi ma nga ca fële ca boori diwaanu Ziguinchor, nee ñu te tudde woon ko daal béréb bu am xatar. Léegi nag nee ñu askan waa ngay dellusiwaat, donte jafe-jafe yi desandi na. Daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Mali tey ci àjjuma ji, li ñuy wax rek ne dañuy manifester ngir Ibrahim Boubacar Keïta jële leen foofule. Bakary Samb daanu ko ci déglu gannaaw moom ko ci dalal ci catal xabaar yi, taftal ci incha Allah yëgle kay ak Ajaratu Ndey Maram Ndiaye. Assane Thiour moo ne ci xarala gi.
Maodo Faye.
Am ngeen jaajëf ci ànd ngeen ànd ak noonu. Coronavirus bi ba léegi ca xat la goo xam ne gi mi ngi law di feqatal ci askan wi, ñaar ñu faatuwaat, 98 la ñu xayma ne am nañu doomu jàngoro ji, 17 yëpp wàllante la. Docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 868 test yi ñu def, 98 ñoo ci positif. Ci ñooñu nag mun nañ ci wàññi 80 cas ak benn ñooy contact suivi par nos services, mooy maanaam contact yi nga xam ne ñoo jaxasoo woon ak ñi am doomu jàngoro ji. 17 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne feebar bi dañoo seetluwul fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag, Rufisque am na ci ñett, Touba am na ci ñett, Mariste am na ci ñaar, Dakar Plateau am na ci benn, Diourbel am na ci benn, Liberté 6 am na ci benn, Mbao am na ci benn, Ouakam am na ci benn, Patte d'Oie am na ci benn, Sangalkam am na ci benn, Ziguinchor am na ci benn, Zone A am na ci benn. 442 ñi nekkoon ci hôpital yi wér nañu te dinañu génn tey bu si Yàlla àndee. 38 cas ñu ngi ci service réanimation yi. Ñaari doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ni ki démb alxamis 9 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk bi Sénégal commencé wàññi mbas mi ci biir réew mi, mun nañu wax ne que Sénégal jot na wàññi 5311 doomi aadama ñi nga xam ne jot nañu am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 145 ñoo ci génn àdduna, mu des 2425. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni mbokk ci feebar bi, di ñaax askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Ci ñooñu nag, ñuy fàttali toujours masque bi dañ cee war a bàyyi xel lool, surtout ci jamono ji ñu nekk ak aussi ci bërëb yi nga xam ne ñu ngi fay dem ci temps yi. Di wax nit ñi tamit, fépp fi nga xam ne fu ñuy dem, nañu bàyyi xel ci li ñu woowe distanciation. Toujours bàyyi lu toll mètre sa diggante ak ki nga dendal, di bañ a fàtte raxas say loxo saa boo génnee wala saa boo xamee ne xëy na am na loola li nga xam ne wóoluwoo ko. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Mi ngi leen di sant di leen gërëm kooku docteur Mamadou Ndiaye. Wekk gi ñu waroon a wekk aaru gi ci oto yi, transport bi, dem beeg dikk bi de, daanañ ko désinfecté bi, maanaam def ca tooke joo xam ji xëy na dana tax daal doomu jàngoro ja bañ faa nekk. Waaye loolu dafa mel ne daal ñu bare bari defatuñ ko wala boog amatul. Léegi ci yeneen i fànn ci lañ koy jaar, ñoom ñiy tukki dem ak dikk ci transport yi. Adja Fatou Bari.
Ak dal moo am ci bile terminus bus yi di ligne 36, 45 ak 49. Ci benn wet, benn mécanicien ñu seen ko mu nekk di réparer bus boo xam te ne dafa taxaw. Ci beneen wet ga moom, ay chauffeur, contrôleur ak i receveur ñoo fa nekk di waxtaan ci fi ñuy woowee seen grand place. Fii nag amul benn nit boo xam te ne seen nañ ko muy raxas wala sax fomp bus yi nga xam te ne dañoo jóge voyage. Lenn luy matériel de désinfection itam kenn du ko fi seen. Mu mel ni bi la laaj am na ñoo xam te ne bëgguñu ko dégg.
Moo tax ma wax ko loolu, ma ne ko man
Mënu nekk. D'accord. Waaye chauffeur bi daal di takk fitam di wax ci ñàkk sàmmoo ak set mi ci bus yi nga xamte ne ñëpp dañ ciy dugg jamono ji nga xamante ne mbas mi mi ngi teg tànk ci réew mi.
Ligne bi ma nekk nii muy ligne 36, loolu gisuma ko fi. Sama oto ngi nii taxaw. Chaque jour boo xëyee ñëw, chaque jour mën nga xëy ñëw, doo gis kenn oto bu ñëw taxaw ñu nettoyé. Nettoyé amu fi. Bu nettoyé amee daal, yow chauffeur bi wala yow receveur bi, yow yaay taxaw ci raxaskat ne la raxasal ma sama oto, mu raxasal la, te du chaque jour ngay raxas. Waaw, loolu moom.
Est-ce que loolu amoon na?
Début bi waaw, def nañ ko fi ñaari yoon, mais yàggul.
Moom sax di ñëwaat ci li mu jàpp ne moo waral ba yooyu la mesure kenn matalu ko ci yile terminus.
Mbir moom boo koy def te amul suivi du dem.
Beneen terminus bus Tata itam, li ñu gis ci fi ñu njëkk a jógee loolu moo fa am, ndaxte fii amul benn bus boo xam te ne seen nañ ñu koy raxas ci biir mbala ci biti, donte ne sax nit yi ñu ngi yéeg a ko wàcc.
Musuma fekkee nag. Dégg naa benn jour def nañu loolu, mais ndax man musuma gis.
Ci jamono ji nga xamante ne dem beeg dikk bi mi ngi mel ni tuleeg Mali, daanaka masque ak gel hydroalcoolique mooy li nga xamante ne moo mën a sàmm ñi nga xamante ne dañuy dugg ci yile bus, ak jamono ji nga xamante ne sax li ñuy woowee respect distance sociale dañ ko daal di dàq, ndaxte bus yi nit ñi dañuy denante te place yépp dañ ciy toog.
Union européenne, UE, ak Sénégal ba léegi ñu ngi waxtaan ci tëj gi ñoom réewu tugal yi tëj seen i dikk ne ko du fa tàbbi ndax corona beeg yu demee noonu le. Te Sénégal na moom it ku ko rëkk rek moo rëkk la yow itam. Ba tax na daal tey sax am na ndaje muñ ci amal di ci waxtaan daal, xool nañu def ba saafara rot ci itam. Réciprocité boobu nag, maanaam daal ñoom it ñu xaw a fayu, tax na ki jiite Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye rafetlu ko naam, waaye am na beneen jàngat bu mu ci am. Ñu déglu ko ci micro Babacar Samb.
Mesure bi nga xam ni moom la Europe teg tey, damay wax ni c'est une mesure incohérente, à la limite même c'est une mesure discriminatoire envers l'Afrique, parce que tey soo xoolee interdiction bi ñu def ni amul benn critère objectif médical ou sanitaire. Interdiction bi du dara lu dul une façon di xeex lépp loo xam ni immigration la. Moo tax man dama wax ni c'est juste un projet boo xam ni ça vise à bannir le continent africain. Dañu jàpp ni mesure bi dañ ko war a dindi le plus rapidement possible. Maintenant, attitude du Sénégal nag, c'est compréhensible, parce que tey le Sénégal est un pays souverain. Bépp mesure boo xam ni dafay jóg pour xeex ses intérêts personnels, Sénégal am na droit ni d'accord ma ci. Moo tax ñun dañuy rafetlu seen réaction, mais damay ragal ni suñu xoolee du mujj fenn, parce que dafay nekk rek bu ñu deful nag un coup d'épée dans l'eau, parce que tey mesure bi warul nekk rek benn mesure boo xam ni dañ koy régler de façon individuelle, parce que c'est l'Union européenne. Donc tey cette mesure dafay interpeller la CEDEAO et l'Union africaine pour une réponse globale à l'échelle du continent, ne serait-ce que pour ñu respecter aussi le parallélisme des formes, parce que Union européenne mënul négocier ak le Sénégal. Union européenne suy négocier, CEDEAO lay négocier wala l'Union africaine. Loolu aussi ñu ci bàyyi xel, ñu ci ñaaxaat l'État du Sénégal ñu bañ a def erreur, parce que tey li ñu état waroon def tey, fexe ba organiser une réunion, une rencontre urgence à l'échelle du continent pour que ñu xool ban réponse globale la ñuy apporter face à l'Union européenne. Loolu moo doon attitude du Sénégal. Voilà, ñuy profiter aussi di wax ni des organisations comme l'Organisation mondiale de la santé war nañu wax wala bokk war nañ leen a war nañ jóg ci ñoom, parce que problème yëpp ñoom ñoo ko indi dès le début pour stigmatiser, pour diaboliser le continent. Kon tey je crois que bépp conséquence post coronavirus bu am rek, bépp tension géopolitique bu am rek post coronavirus rek, Organisation mondiale de la santé ñoo ko indi. Beneen bi aussi, ñeneen ñi war a aussi, c'est l'Organisation internationale de l'aviation civile, parce que y a eu des conventions qui ont été signées entre les pays. Kon ñooñu tamit waruñu taxaw rek seetaan Europe muy jël décision bu ko neex jëmale ko ci Afrique bi. Léegi nag lii yëpp dafa pousse Horizon sans frontières, lien de concorde entre les peuples, mu ne Nations Unies et l'opinion internationale ñu jóg pour que mesure bi ñu arrêté ko le plus rapidement possible balaa muy générer d'autres tensions géopolitiques liées au coronavirus.
Jërëjëf Assane Thioune, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gannaaw ba nga xamee ne ca diwaanu Ziguinchor ca la ñuy daal di dem ak fële ca Barali nga xam ne foofu ma nga nekk ca zone yi nga xam ne aw dig la, waaye nag boobu ba léegi lu baree baree bari daal dañoon zone rouge la tudd. Nag ñoom la ñu bëgg daal am ay yoon ak yeneen i jumtukaay yu ñu war a mën a jaar. Askan wa nag ñoom daal ñu ngi ci daal jéegoy jàmm, donte sax yoon yi njaw de sax dinaw xam ngeen Ignace Ndeye.
Egg ci dëkk bi di Baranlir ci zone des Palmiers nekk na tey lu métti ginnaaw yoon bi nga xamante ni dafay yàqu, ñu ne déet vallée bi naka noonu. Loolu wane lakku-lakku bi nga xamante ni askan bi fekk baax ci dëkk boobu di Baranlir ci département Bignona moom la ñuy dund ay at ngi nii. Ginnaaw bi nga xamante ni sax dañoo takku, ñoom askan bi fekk baax foofu, ñu daal di jël en charge, cotiser, dafay contribution pour defaraat yoon bi, taxawal ay ponton ci wàllu vallée bi. Waaye nag suñu moyul seen liggéey yooyu yëpp dina na sax ak nawet bi nga xamante ni moom la ñuy dëkkmal. Ba tax na ñu ngi sàkku ndimbal kilifa yi ñu jàppale leen ci yoon bi ni mel ak vallée bi. Sidati Sonko di secrétaire général congrès bu Baranlir.
Depuis Diounu ba ci frontière Gambie, 12 villages ñoo soxla yoon bi pour yoon bi gën a baax. 12 villages, 12 villages yi yëpp la. Fii mooy ouverture bi quoi. Loolu moo tax fu mu nekk ni il faut que AGEROUTE jàppale ñu pour ñi désenclaver complètement partie boobu, pour permettre ñeneen ñi nekk ci biir ñi mun a doxi seen soxla, mun a dem Bignona. Boo amee ay malade, ambulance mun na ko yóbbu ci hôpitaux yi. Zone boo xam ne bëri na ay fruits, oto du mën a dugg. Loolu moo tax ñuy ñaan AGEROUTE mu jàppale ñu ci côté boobu noonu quoi.
Wàllu askanu Barandir boobu, kilifa yi bàyyi nañ ci xel, rawatina ki directeur régional bu AGEROUTE moom mi wàcc ci zone bi ni mel, ànd ceeg ay kilifa yi ci mel ni Noa Cissé, ay notable yu nekk ca boor yooyu daal di nemmeeku jafe-jafe bu bàyyeekoo ci yoon bi. Moustapha Fall jàpp ni AGEROUTE dina ci taxaw bu baax a baax.
Ñu xool li nga xam ne mun neen ko jëlaale, lu ñu ooyee mesure conservatoire, pour que le temps que ñu def études yi, le temps que ñu réaliser travaux yi, liñ fi jot a def bañ a dem, bañ a yàq. Moo tax ci fànn yooyu la ñuy bu ma delloo, incha Allah, dinañ fi indi ay buse pour au moins yokk ouvrage wu enfin ouverture ouvrage yi, pour bañ ndox mi bu bëree mu yàq ko. Tamit ñu jàpp ci pour protéger waale tali yi le temps que suñ dossier technique bi pare.
Bokk na ci caractéristique Barandir nekk ci zone des palmiers, nekk na gox yi nga xamante ni daan nañ ko joxoñ ci wàllu fitna bi, ba tax na ay projet programme nguur gi ñëpp dañoo dummóoyu woon boor yi ni mel. Tey jii askan bi takku jublu ci wàllu jàmm ji, lenn dong la ñuy ñaan ñu dimbale leen ak wàllu jumtukaay saafara yenn ci jafe-jafe yi. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Waaw, ndax ca Mali dafa am ñi manifester rek di wane seen naqar ci àjjuma ji. Mouvement boobu nag moom 5 juin la tudd. Ñoom li ñu bëgg rek mooy président ba nekk ca Mali, Ibrahim Boubacar Keïta, mu bàyyi dem yoonam. Loolu nag daal fi nu toll nii ndaje nag ñu ngi koy doon donte sax waxtaan doxoon na seen diggante, waaye nag ba léegi Ibrahim Boubacar Keïta ma nga ca nguur ga. Opposition bi nag ñoom ñu ngi naqaru daal ne am na tolof tolof yu am te ma ngay gën a yokku fi nu toll nii, te mbir yi mën naa indi ay jafe-jafe. Kii jiite directeur bu Timbuktu Institute moom nag di Bakary Samb am na lu mu ci waxtaan ak Mame Diarra Da Silva.
Bakary Samb, nga jiite kuréel bi di Timbuktu Institute. Situation bi Mali jamono ji dafa tar ndax opposition bi dañu woote manifestation tey jile ginnaaw ba ñuy daje ak njiitu réew mi IBK. Yow noo jàngatee situation bi?
Waaw, boo gisee situation bi xew Mali, lu doy waar la. Mooy dañu dem ba nit ñi suur ñi nga xam ne ñooy way politique yi. Ka ci jiitu di nga xam mooy njiitu réew mi, nga xam ne rey na opposition bi, affaiblir na société civile, jënd na ñenn ñi, daal di basé wu nag ci ay kilifa diine yoo xam ni ñoom la jiitaloon, comme ku mel ni Ousmane Madani Haïdara ak ñeneen ñi nga xam ne seen kàddu jaratul dara ci population bi. Ba tey ki nga xam ne mooy Imam Dicko, nga xam ne donte la may wootee ci diine ci Mali moom minoritaire la, tey moom la ñëpp fekk si pour ñu contester pouvoir bi, yaakaar ni dafa am loo xam ne moo lalu ci li ko fa bàyyi, mooy ñi ko jàppale, te moom amatul benn légitimité. Ñu dem ba nga xam ne nag ñoom dañu waxoon pour moom mu quitter pouvoir bi tey pour ñu créer benn gouvernement de transition. Loolu nekk crise boo xam ne du ñetteelu àjjuma ñuy manifester boobu ba léegi, mbooloo mu bëri di daje. Ibrahim Boubacar Keïta, chaque fois bu ñu manifester, mu def benn discours boo xam ne biñ ci mujjee def dafa mel ni mbooloo mi ànduñ ci ba reconduire seeni revendication. Donc situation bu xaw a complexe la tey.
Alors ci bile contexte la njiitu réew mi démb wax rek ne faaw ñu xoolaat li nga xamante ne moom mooy cour constitutionnel, ndaxte législative yi ba mu jeexee, Maliens yu bëri dañ doon critiquer li nga xamante ne moom mooy résultat yi. Ndax décision bi le jamono ji war na ko jël?
Décision boo gisee dafa am lu ko lal. Li ko lal mooy ñi nga xam ne ñooy M5 RFP, nga xam ne mooy mouvement bi lalu bi topp ci ginnaaw Imam Dicko, dañu woon ñoom ñaari alternative la ñu bëgg: soit ki nga xam ne mu jiite réew mi di Ibrahim Boubacar Keïta abal leen Daal di dem wala ñu créer benn gouvernement de transition, dissoudre la cour constitutionnelle. Donc moom mu ñëw ni dina ko réformer. Donc loolu xëy na pas la jëm ci satisfaire li nga xam ni mooy revendication ñi manifester, mais aussi dafa mel ni loolu doyul ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci langue opposition bi ak nekk ginnaaw di ko ba sax lañ waxoon ni dafa am ñaari choix, soit mu démissionné wala mu indi gouvernement de transition. Génn nañ ca léegi, démission bi lañ teg seen kanam te moom lañ dëgmal te moom lañ bëgg tey seen manifestation bi nga xam ni moom la ñuy def tey.
Bakary Samb, yow noo jàngatee attitude communauté internationale ak crise bi am Mali, seen taxawaay?
Waaw, soo xoolee ñaari mbir moo am tey. Soo xoolee Mali, ña fa nekk mooy ñi nga xam ne ñooy la MINUSMA, di mission Nations Unies nekk foofu, te crise sécuritaire bi moom ba léegi mënuñu ko régler. Ña fa nekk ñeneen mooy partenaire bi gën a jigee tey Mali mooy France. France boobu tey boo xoolee dafa ànd ak prudence trop ci crise bi. Daawul mel ni yenn crise yi nga xam ni soit dina jàppale nguur ga wala mu dugg ci noonu. Bi yoon France dafa am prudence. Boo gisee benn réaction moo amagum ci France bi crise bi commencé ba léegi, te sax du président moo ko def, du ministre des affaires étrangères moo ko def, mais porte-parole lu Quai d'Orsay moo ko def benn communiqué, te lam ca wax sax day nuru ni day teg pression IBK ni ko na fexe ba lal waxtaan woo xam ni na mën a génne Mali ci crise. Loolu li ko waral mooy jamono bi moo soppeeku ba nga xam ni la puissance occidentale daan def, nga xam ni bu coow amee ci seen dëkk ñu jàppale président bi, indi seen armée intervenir. Loolu dafa mel ni dafa woon ni léegi nag li ko waral mooy dafa am sentiment anti français boo xam ne moo am ci région bi yëpp. Soo xoolee tey Mali lañu gis, waaye te Burkina aussi wala Niger ñu nekk ci ay vent de nationalisme boo xam ne tey nit ñaa ngi naan tekki statut nangam et cetera. Donc ci ambiance boobu puissance occidentale dañu ànd ak benn prudence boo xam tey moom moo caractérisé seen attitude ba nga xam ni yéeyuñ ci yàbbuñ ci, waaye ñoom ñu ngi observé ba xam fan la vent bi tourné, maanaam fu mu gën a favorable foofu la ñuy dem. Donc jamono bi changé na boo tey war na jàngal lu bëri ñi nga xam ne ñooy njiiti réew yi, nga xam ne dëkk yooyu tey taxawatuñ tey ngir jàppale képp koo xam ni sa réew taxaw nañ pour nga jógee.
Kon jamono ji lan moo mën a génne Mali ci guuta gi mu nekk?
Ah, yaakaar naa ni dina jafe loolu, ndax tey soo xoolee situation bi dafa nekk bu doy waar. Soit ñu dem ci loo xam ni mooy solution politique, accepte li nga xam ni moom la gouvernement bi wax, te boobaa moom Boubacar Keïta moom day nekk xottu président, maanaam amatul dindi amatul defar. Soit ñu dem ci li nga xam mooy confrontation, mooy violence, te boobaa dina nekk dommage trop parce que kenn amu ci intérêt. Tey boo xoolee Dicko moom bëggul def violence bañ koy jiiñ islamiste radical, parce que fexe na bien que am na projet islamique mu nëbb ko ba nga xam ni ñëpp ànd ak moom ci projet bi mu taxaw tey, y compris la société civile. Ibrahim Boubacar Keïta aussi bëggul indi kaw boo xam ne mën na indi état militaire jëlaat pouvoir, te loolu dañuy delluwaat situation 2011, nga xam ni Mali dafay cumuler ñaari façon crise: crise boo xam ne ca Bamako ci capitale bi mooy crise politique, ak crise ci bëj gànnaar ak ci digg réew ma mooy le centre du Mali. Donc mu nekk situation bu doy waar boo xam ni yaakaar naa ne fan yi ñu jublu daal li ñuy wax incertitude, maanaam kenn xamul fan la Mali jëm, te yaakaar naa jàmm war na am foofu, parce que su fa amul mun na law ba ci réew yi nga xam ni ñoo dend ak moom.
Maodo Faye.
Jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf mbokk yi ñu doon déglu. 36 minute moo feggu ci benn waxtu. Foofu la xabaar yi buuree. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.